May ñëw yaa ma diggoon léegi.
Kon est-ce que seen coalition bi muy Diomaye Président amati na sa raison d'être sax déjà di exister, sachant que daanaka impliqué woon leen ci gouvernance bi? Beneen bi mooy élection Maanaam dëkk bi.
Ban gouvernance la ñu impliqué wu?
À part quelques leaders ñi Pastef di gérer réew mi, implication bi, parce que ñu bëri jàpp na ni kon falegun leen wala amun poste.
Ban dëkk?
Gis nañ élection législative yi passé.
Mais ku ñu Ku ñu falu rek doo nekk. Législative yi passé, man mii maa liggéey ak
Waaw, le premier ministre Ousmane Sonko mooy président parti bi, ñëw na ne leen moom day dem ak ñoñam.
Waaw, Mais loolu man dama jàpp ne.
Pastef les patriotes. Ça a sifflé la fin de la coalition.
Non, dama jàpp ne Respect la. Dama jàpp ne respect la parce que moom coalition bi xam na ñëpp, mënoon na jël ci listam ku ko neex, mais daf ma téléphoné, Bambey laa nekkoon, mu ne ma dama soxla coalition bi, ma daal di yónnee wut saal, daal di koy recevoir, daal di avertir waa coalition bi, kenn desul, ñëpp ñëw, mu taxaw wax ak ñoom, parce que loolu dafa bokk ci li tax nit ñi bëgg Ousmane Sonko, mooy daf lay wax li nga xam ne moom la la war a wax, te du la ko wax jàppal la dara, du la ko wax làq la dara. Li mu la war a wax la lay wax, te bu la ko waxee yow ci sa bopp, yow mi muy waxal, di nga xam ne li mu la wax dëgg la. Parce que déjà ñun pour ñu am liste ñu bu ci biir salle bi pour wax rek problème la woon. Mu ree ba bëgg a dee, daal dina leen yéen de su ngeen doon def liste 2026 du tax ñu am liste, te looluy dëgg, parce que ñoo xam ne mënuñoo wóolu benn nit, ñoo xam ne mënuñoo respecter benn nit jox ko seen kàddu, ñoo xam ne mënuñoo d'accord ci benn nit. Président Diomaye mi ñu di defoon daf ñu doon daf ñu waroon di recevoir périodiquement, bañ na sax ñu toog ku nekk daal di ñëw, parce que benn temps bu ndaw lay am benn une heure de temps, négal ma dem ci waa Diomaye président waxtaan ak ñoom, ñu jox ma seen xalaat. Bu ñëwee ñëpp bëgg a waxandoo, bu ñëwee ñëpp bëgg a wane seen bopp.
Parce que occasion boobu lañ am pour joxe seen xalaat.
Mais Ci réew mi la ñu dëkk.
Mënuñoo gis président.
Mën nañoo bind, mën nañoo def comme nii ma def, ñëw wax ak Chérif Dia, bu soobee Yàlla balaa suba ñëpp dinañ ko yëg. Mën nañoo émettre seen ay idées fu nekk ñu jottali leen ko, mais dafa am discipline, dafa baax. Donc Ousmane le premier ministre ba mu ñëwee dafa wax ak ñoom wax ju leer. La mu leen wax itam ci leneen li nga xam ne ci affaire liste ak nekkinu assemblée, comprendre nañ ko parce que ñu bëri fi la leen fekk. Donc yaakaar naa ne moom kenn mënu koo accuser ci manque de respect, manqué wul kenn respect. Li leneen àddina nag moom Yàlla rek, Yàlla mi ko mën a sottal sax sottalu ko, parce que fii mu nekk tey kuy wax naan joxuñu ma cër, buñ la joxee cër, buñ joxee sa morom cër, nga ñee ko di xeeb sa cër bañ la joxoon. Àddinaa mel noonu.
D'accord. Léegi nag Assemblée nationale yaa ngi koy wax sànq, foofu tamit rythme bi muy doxee, gis nañ ne li ñu lever immunité parlementaire député bari na. Tey rek commencé nañ benn procédure ngir lever immunité parlementaire Ndeye Saly Diop Dieng ak Moustapha Diop, jëm ci li nga xamante ni moom mooy wàllu reddition des comptes. Loolu ay critiques la yoo xamante ni en tout cas ñu ngi koy formuler comme si Macky Sall ni mu ko doon defee, parce que moom it à l'époque une dizaine de députés ci 12 ans yi levé nañ fa seen immunité parlementaire.
Waaw, immunité parlementaire, président assemblée ak député yi nga xam ne ñoo fa nekk di voter pour lever immunité parlementaire, ñoom la gën a naqare. Bu naqaree nit ñi nga xam ne nekkuñu assemblée, ñoom ña nekk assemblée la gën a naqare, parce que immunité parlementaire peuple bi moo ko jox député. Kon su ñu demee président bee di présider toog xool nawle député am, ñu jàpp ni dañ koo war a lever, kooku amul lu ko neex. Mais àddina noonu la bindoo, république lañ nekk, république bi.
Mais lever ko du force tamit.
Noonu la.
Maanaam ministère de la justice mën na sàkku, mais assemblée nationale amul obligation pour lever ko bu dee amul ci dëgër lu dëgër lu ñu téye.
Mais ñun, ministre de la justice ci gouvernement la bokk.
Waaw.
Yow ban réew nga gis benn gouvernement buy doxal te du wut majorité? Da nga defoon ne suñu majorité bi doy wuñ ko dara. Bu ñu soxlaa bu réforme boo xam ne daf ñuy tax ñu mën a gouverner, dañ koy soumettre assemblée.
Ak lu mu mën a doon.
Du ak lu mu mën a doon. Ñun dañuy ay dof ba duñu segg, am duñu seet. Am nañ esprit critique, am nañ esprit de discernement, xam nañ lu ñu war a def. Nous sommes des démocrates, nous sommes des républicains, te amul kenn kuy rëdd ni jaar fii ngeen jaar du yëfu démocrate, te du ñu rëddaat ne la fa nga jaaroo gën a metti ak koo mën a àndal ak koo mën a bokk. Parce que fii société civile bu weex tàll dafay amut nag, bu ñu waxantee dëgg, bu weex tàll mënuñu laa rëddal benn weex-weex. Amu fii.
Loo bëgg a wax foofu société civile? Ñu ngi assemblée nationale, yaa ngi dem société civile.
Kenn ku ci nekk am nga ngëm-ngëm. Kenn ku nekk da nga am ko ngëm-ngëm. Xam nga damaa jékki-jékki bàyyi parti yi. Xam nga da nga jàpp ne parti yi ñoo ñuy critiquer.
Waaye damaa jëlale sax parti yooyu. Xam nga parti yooyu, bu ñu nee benn, ñun leen fukk, parce que dañ fa jaar ak ñoom. Mais dama ne la, même boo nee bokkoo parti, nekk société civile, boo nee société civile nga ba tax nga bëgg ñoo attaquer ci doxalin woo xam ne bëgg nañoo teg réew mi ci yoon, justice ni pour ma jàppale leen ngeen teg ko ci yoon, il faut que kii ngeen yëkkati immunité parlementaire am jox ma ko, ma xool ndax li may seet gis naa ko. Su ma ko gisee, mu xam ne loolu la defoon. Su ma ko gisul, delloo leen.
Mais loolu dafa war a nekk ci résolution bi, maanaam texte bay jógee fële ca ministère de la bu ñëwee, député yi bala ñoo lever, ñoom ñoo war a am lu leen wér ne est-ce que lii jar na dindi mbalaan ou déet.
Dafay amoon Ousmane Sonko de, maa doon avocat am, waaye ba ñuy lever immunité parlementaire moom, tudduñu sax Ousmane Sonko, X lañ wax, X lañ wax. Président ba gaawantu ni Ousmane Sonko seet génne ngeen ma ba tey. Surtout man, xam nga soo xam nga Chérif, lan mooy sama problème ak yow? Yow da ngay wax loo xam ne leer na la ni li am na. Yow Chérif Dia, woo nga ma di reetaan naan ma maman lan kan mooy X. Nit ñi di ko waxtaane, xale yi di ma kaañoo. Boo ñëwee daal dee ne kii nu mu tudd, nga ne ko xaw ma nu mu tudd, mu ne xanaa kii mooy X. Mère Aïda Mbodj di wax, parce que Ousmane bi ñuy demandé lever immunité parlementaire am, X lañ ñu doon laaj.
Moo tax ñu jëlee leen fi. Indi lu bees, moo tax changement am Sénégalais parce que la woon lan bëgg mu woon.
Sans rien. Waaw, moo tax Waaye ñii yegguñu foofu. Ñii dañ ne am na loo xam ne, parce que yéen ñii yéen a ngi koy bind, am na ñoo xam ne ñu ngi ko bëgg a def ak nit ci tel problème, ci tel dossier, ba wax dossier ba, yenn saa yi ñu wax tel responsabilité.
Ñaar ñi tey ci mbirum Covid la.
Waaw.
Mooy Moustapha Diop ak Ndeye Saly. Ñoom ci Covid.
Loolu ñun daan nañ nekk assemblée di ko xuloo naan leen lan la, kii suñu collègue la, li mu yor réew mee ko jox, peuple beeg ko jox, te xamuñu lu tax ngeen bëgg lever immunité parlementaire. Kañu ni X nag moom, xanaa kooku moom kenn xamul délit bam la ban la def. Donc au moins ñii nee nañ lii la ñu def, te loolu bi ñu waxee lan lañ ko soxlaa, ñépp a ci d'accord. Man mii sax sama 5 millions yi ca sama parti def sax, maa ngi koy laaj.
Ci lan?
Ci Covid bi, ci fonds Covid bi.
Mais Macky Sall recevoir woon na leen ba muy indi Covid bi, li indi coow li. Yéen parti politique yëpp.
Moom kay Moom kay Booboo tax mu gën a garaaw.
bokkoon ngeen ci.
Xam nga, xamoo ne loolu dëgg dëgg mooy haute trahison bi, Chérif, parce que gis nga ñun jour bi mu ñu recevoir.
Da ngay wutal haute trahison définition.
Non, man xaw ma définition parce que du ma juriste. Waaye damay wax rek acte yi, parce que gis nga nag affaire justice, booy ba nga nekk juriste, booy ba nga bañ a nekk juriste. Xanaa xamuloo ni yéen journaliste yéen fi gën a mën a nekk ay juriste. Xam nga lu tax ngeen di nekk ay juriste? Da ngeen di raisonner. Te yenn analyse yi, bu ma leen di déglu, par exemple Info du matin, ngeen def yenn raisonnement yi, raisonner, raisonner, raisonner ba dugg ci loolu, mooy yéen it. Parce que da ngay raisonner, raisonner ba dugg ci xelu nit ki pour wan ko ni ko lii mooy yoon wi. Loolu en réalité moom laa jàpp ne noonu la justice war a doxe. Tey boo dul juriste te nga xam ni xam nga ni moom woo nañu, bam ñu woowee premier jour bi, parti yi nekk assemblée kese kese la woowoon. Man ca laa bokkoon, man rek maa ci doon jigéen d'ailleurs. Bi Ousmane Sonko génnee daal di ni def ay réserve, réserve yi mu def, man personnellement dama ko ci mere, ni ko yow itam kii recevoir nañu, jooytu na fi réew mi toll, moom kay moom nañ ko jox lépp rek mu doxal, parce que nag xeex boo gis day am général. Mu ne li may laaj xam naa ko. Bëgguñu woon mu laaj dara, dañu bëggoon rek lépp ne ner, ñun ñëpp ñu tëdd. Nga xam ne man personnellement ba ma génnee dama ne bu loi d'habilitation bu ñu ko mënoon a voté fii, dinaa ko voté. Ñu jox ko loi d'habilitation. Ah, bi ñu gisee ay chiffres naan diw lii nangam lañ ko jëlee, lii nangam lañ ko ji, diw def na lii, ñun jàpp nañ ni lu bàyyi ma matt matt bàyyi der bi ci baatam. Mënoon nañ jël lu nekk ba mu des fonds Covid yi. Lu bëri def ci tënku. Tey ku sa mbokk dee woon, yaa ngi naan xëy na lii suñ ko jëlul woon dina mën a combler lu mën a faj sama mbokk ma. Dem nañ ba ñi nga xam ne nekkuñu santé sax dañ doon calculer daal ni centre de sauvetage yi nga xam ne moom lañ doon def, boo amee temps di nga ko am 1 milliard, mën nga cee am quatre centres. Sëriñ bi daal di joxe, ba mu joxee ñu ne nañ ko defar centre d'urgence am au niveau de Touba. Ñii ñi joxe, ñun xaalis ba ñu joxe teewul dañoo dem ci suñuy dëkk di joxe ay modèle, di defar ay sac, di wane les attitudes yi nga xam ne moom la ñu war a développer.
Mooy geste yow.
Geste yi, dégg nga, geste xaw ma nan pour Geste barrière.
Barrière.
Loolu yëpp Ñuy def ay effort. Donc yaakaar naa ne ku nekk la nga war a def, def nga ko. Suñu toogee nag, alors que dañ ko mayoon boulevard, ni ko defal lu la neex. Yegg naa ci sax benn bis man assemblée ba ni ko man de, tant que ñu ngi ci Covid bi, lu ñu fi indi dama koy voté, du ma compter, te ñun ñoo doon opposition bi.
Léegi justice jël na les choses en main. Gis nga sax am ñoo xam ne ñi ngi dem, ñii ñi ngi cautionné, même si wundul ni liñ leen di yi ñoo ko def. Loolu aussi, est-ce que respecté maanaam seen àq ak yelleef aussi waroon koo jiital ci mbir yi?
Waaw, respecté nañ seen àq ak seen yelleef, parce que kenn ku ci nekk sa liberté mu ngi yem ci sa liberté moroom yem.
Mais yéen nag, barki dem coalition Diomaye ba ngeen di wax, condamné ngeen leen ba pare.
Nuñ leen condamné?
Ci reddition des
Man kay dégg naa ñu naan danse de calpe, waaye man ñun danse wuñu autour de qui que ce soit. Ñun dañu ni rek nuñ leen condamné, dañu ne nañ teg yoon. Journaliste yi jàpp ne dañu ne reddition des comptes yi dañ ko politiser, man leen politiser wuñ ko. Te tey justice war na leen boppam.
Loolu koy du journaliste yi. Xëy na ñi nga xam ne ñooy victime ak déclaration yi ñu ci dégg déjà, moom moo tax ñoom ñu tiré ci conclusion bi.
Yan Déclaration lañ ci dégg?
Ay responsables yoo xam ne ñu ngi ci régime bi, nga dégg leen bu ñuy wax déjà condamné nañ ñin jàpp ni ils sont présumés innocents.
Mais non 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 Chérif, man je pense que waru leen a boole ñëpp ci benn sac. Dañuy ñun nag dañuy politique. Su fekkee nag dañuy politique nag, yow nga ñëw, ñu ngi lay jiiñ, jiiñ bi pareegul, ñu ngi gëstu ak di wax ay waxu levée immunité parlementaire, nga bëgg a wëlbati affaire bi ne nañ ko soow dëgg gi réer.
Ah déedéet.
Yow mi nga xam ne kenn sikkule ci dara, nañ la attaqué.
Waaw, parce que Parce que koroog seen conférence de presse dañ ci ñëwaat ba léegi, amoon ngeen fa un invité particulier muy le directeur général du port.
Fii nag kenn du fi nangu ñu di la attaqué. Fi la bokk.
Waaw, lu Diouf, waaw, d'accord. Mais Mots yi mu utilisé ay criminels, on a parlé ay mots yu fort yoo xamante ni.
Fa la bokk. Mais Lan mooy crime?
déjà ci stade bi. Waaw, mooy condamné ngeen leen.
Lan mooy criminel financier? Du mooy lu ñëpp bokk nga jël ko. Du léegi est-ce que dama lay wax lan, ban définition nga mën a jox ñi nga xam ni xaalis bi ñuy jël war ko jënd oxygène, wala ñu war koo faje nit ñi, wala ñu war koo taxawoo nit ñi ci moment boo xam ni lépp a raar, lépp am solo, lépp lañ war a jënd, nga xam ni problème mu lal sax am nañ dëkk yoo xam ne dañ ko doon am, nga jël xaalis boobu ñu war a fajoo ni ko du ngeet ñu ni déet, waaye nga war a am ay marché yoo xam ni président daf ñu nelawal, dafa jëkk a jël 7 milliards yóbbu ko pharmacie d'approvisionnement. Ñu ne ndax Yàlla bi nga xamee ne dem nañ ba ñu lancé marché yi, pharmacie d'approvisionnement war a jënd équipement wu médecin yi, kan lañ ko jox? Ku yore benn agence de voyage. Waaw, yooyu pratique di ko loolu du criminalité. Mais Chérif nag, nañ waxante, pandémie la ñu wax ba pare assimilé ko période de guerre, tëj nit ñi. Moment boobu li nga xam ne moo war a alléger nit ñi, benn nit jël ko alors que mbooloo mi la war a alléger. Loolu ku jàppal ni crime la.
Non, du Du justice moom mënut a wax crime la.
Kon xamoo luy crime.
Waaye nag yéen politiciens yi yéen a koy wutal.
Waaw, parce que ku nekk Waaw, d'accord, waaye détournement dafa am contexte.
Détournement la ñuy wax wala leneen. Mais pas
Contexte bi ñu ko détourné moo baaxul. Te loolu kenn du leen ko nangul nag, wax dëgg Yàlla, d'autant plus que non seulement nangul leen ko, ñu am ay xarit nag, xarit yu mat xarit.
Mais est-ce que kon du yàq reddition des comptes bi ak xëy na espoir bi ñu ci am? Parce que looloo taxoon yi fi nekk, régime yi fi nekkoon, parce que fekkee nga bu PDS, fekkee bu Macky Sall, gis nin ko doon defee, finalement dafa mujjee yàqu, résultat yi ñu ci doon xaar amoon ko, parce que yooyu politique yi dugal nañ ci seen loxo. Alors que justice moo ko war a leeral.
Ah, fii mu nekk de yàqoogul de, yàqoogul de, ndax li sëñ Fallou waxoon waaja ba bañ ne ko waa ji jël si xaalis bi, bu soobee Yàlla dina alko, mu ne xanaa bu xaalis bi jeexee. Ay fii mu nekk, fii ñu tollu tembe te xaalis bi du dugg, yàqoogul de. Xaalis baa ngi ñëw, ñu di leen cautionné, ku ci prouver say, joxe say preuve ba pare, ñu delloo la sa xaalis, jàmm ne ñooy. Waaye nag ñu ngi nangoo cautionné, xaalis baa ngi dugg, xelu nit ñaa ngi dal, yàqoogul, Chérif.
Am nga ci yaakaar. Léegi gis nañ aussi ñu tudd ci njabootu ki fi nekkoon président de la République muy Macky Sall. Démb sax gis nañ ci L'Observateur bi ñëw na ci ak doom ji, muy posé waat problème boo xamante ne xëy na ni impliqué njaboot yi ci gestion wu pouvoir. Amoon na fi ak Karim Wade mi nga xamante ni samay na woon ngeen également ensemble sous Abdoulaye Wade. Noo gisee déjà débat boobu muy ñëw Sénégal ces dernières années?
Loolu man ak yow ak président yi ñoo ci bokk yam. Chérif, njaboot dafa seexlu, njaboot dafa seexlu. Mu ngi gën a metti nag ci ñun ñi nga xam ne dañu am ay doom yu mag. Mais damay sant toujours xale yi bu ñuy waxtaan ak man, di ma raisonner ak di ma yedd, parce que doom loolu la war a def. Doom dafa war a nekk bouclier.
Mais doom dafa war a am rôle de prévention, parce que nag lu la wokk daf koy xuri. Te su fekkee ni ñun dañ defoon erreur ak PDS, président Wade mettre Karim ci kanam, Macky Sall waroon na apprendre de nos erreurs, parce que moom ñu ne nekkoon, d'autant plus que vivre na épisode yu baree baree bare ak loolu. Kon loolu waru ci woon a boole doom.
Mais doom ji takku ndomba tànk, ah, Macky Sall, contrairement ak Karim.
Est-ce que nekk na ci disposition wu takk ndomba tànk? Jàpp naa ne bu takkul ndomba tànk itam mu ngi woon ci.